Ci ñëw ku war a tànn, naka ngay tànnee? Ñu waxoon ni góor buy tànn war naa concentré wu ci 10 mbir. Wax ni jigéen buy tànn war naa concentré wu ci juróom. Juróom yooyu nga xamante ni tey moom moo war a tax jigéen war a tànn boroom kër. Bi ci njëkk ëpp ci doole mooy nit ki da war naa tànn boroom kër ndax boroom këram jullit la.
Jullit la, waaw.
Jullit xàqan la, maanaam am na lislaam. Ñaareel bi nga xam ne mooy lu am solo la aussi, ki nga xam ne war naa tànn boroom kër, mu war ko xool, muy tànn boroom kër gu am jikkoy rafet, moom la ñu tuddee as-salaax. Ndax nit ki mën naa nekk jullit waaye du doxal doxalaay jullit. Ndax nit ki moom boo xasee ba ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan Rasulullah, dañ lay jàppe jullit.
Doxinu jullit. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye pareen saa yi say jëf ak say wax mën naa wuute ak li nga xam ne moom muy bëgg-bëgg lislaam. Kon boo bëggee xam est-ce que sa jëkkër jooju wala sa ki nga xam ne moom nga waaj pour mu nekk sa boroom kër ndax am na diine wala amul diine, mën ngaa xool su amee temps libre lan lay def, est-ce que day jàngi Alxuraan wala est-ce que day nekk ca télé ba wala est-ce que day fubali, ñan lay faral di àndal, ñan ñooy ay xaritam. Aussi tamit bu fekkee da ngeen di waxtaan yéen ñaar, communication ci lan lay jëm, est-ce que communication da koy jëmale ci diine wala yeneen yu ni mel, ak fan la jànge, kan moo ko yar, ndax xam na diineem, ndax bu fekkee diineem jaral na ko, dina ko jéem a gëstu, jéem koo xam. Leneen li nga xam ne tamit lu am solo la ci tànneef googu mooy seen diggante bi nga xam ne yéen a nga labatante di xamante, ndax dina la ci proposer lenn loo xam ne dina bëgg ko. Bu la ko proposé wala boog muy jéem a ànd ak yow ci lu xaraam, na la leer ne bu la takkee indi la ci këram, dina dem wuti sa morom ànd ak moom ci lu xaraam.
Ci lu xaraam, dëgg la.
Kon loolu signe la boo xam ni maa ngi ñaan soxna yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Bàyyi ci xel.
Góor bu la bëggee da lay protéger, bu fekkee dalaa bëgg dëgg du bëgg ànd ak yow mukk ci lu xaraam, faaw da lay takk indi la këram doog a nangoo ànd ak yow. Kon donc jox ma sa bopp, ndax bu fekkee da nga maa bëgg woon ma sa mbëggeel ak loolu lépp ay kalaam faarix la.
Bañ leen, dañ leen nax rek.
Loolu kalaam faarix la. Góor bu la bëggee da lay protéger. Gis nga boo bëggee sa doom da nga koy protéger, boo bëggee soxna da nga koy protéger, ki ngay labatit soo ko bëggee da nga koy protéger, mais doo ko jéem a def loo xam ne naka su dul noonu la. Kon donc mu doon signe boo xam ne bu ama am solo la, mooy ki nga xam ne moom nga bëgg a tànn mun mu nekk sa borom kër ndax am na diine. Beneen bi nga xam ne tamit bokk na ci mooy ndax ci askan wu baax la bokk.
Baax la bokk.
Askan nag jubluwuñ ci géer, géwal, joolaa, pël Fuuta, non. Liñ ci jublu mooy askan woo xam ni askan wu am diine la. Ndax mbir mi nekkul ci sant, nekkul ci métier, mais ci diine lañ koy xoole. Moo tax Alxuraan ni inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla.
Atqaakum.
Kon bu ñuy natt nit xool ndax askan woo baax na, nañu xool ndax askan woo xam ne askan wu mën a jaamu Yàlla, askan woo xam ne askan bu am diine la. Kon donc loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne tamit moom la ñuy xool ci góor. Beneen bi nga xam ne tamit lu ñuy xool ci góor la mooy góor goo xamante ni dafa mat góor, am kilifteef, lu ñu tuddee maanaam kàttanu biir ak kàttanu bitti. Ndax lu am solo la, soxna si bu ñëwee sa kër nga mën koo téye bu baax. Loolu nag góor gu am kàttan moom moo ko mën. Donc mu nekk góor goo xam ne da nga koy apprécier ci wàllu jëmm. Soo ko xoolee di wékk, doo ko xoolee di bëgg di kontaan. Loolu it dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la. Dernier point bi muy juróomeel bi mooy mu nekk góor goo xamante ni dafa nekk ku mën a jël ay responsabilités am. Parce que am na loo xam ne suñu borom moo ko ngàll ci kawam. Bu fekkee amu ko na muñ ba am ko. Bu fekkee nag mi ngi góorgóorlu, mu bari mu néew, mais mu nekk koo xam ne kuy góorgóorlu la te bañ laa nëbbu boppam, li la won ne am naa nangam ak nangam te amu ko, loolu góor gu responsable du ko def.
Du ko def.
Donc li am solo mooy bu fekkee dërëm nga am, sa dërëm boobu soxna si soo ci bëggee mën na laa jàpp te Yàlla tax ngeen bokk dërëm boobu ngeen dund ko. Bu fekkee da ngaa am ay junneet amul problème, mais li am solo mooy bu ko nëbb sa bopp, li nga xam ni moom nga am, li nga xam ni moom nga mën, li nga àttan, wax ko ko te Yàlla rek tax. Nga xam ne yéen ñaar da ngeen am engagement ngir bëgg a fonder une famille. Parce que loo xam ne du benn fan, du ñaari fan, faaw ñu xool nees koy tabaxee. Sama benn mag daf maa wax lu am solo, dani ma lu nekk mën nga cee def génn ci ba mu des fen. Fen daa jafe, ndax fen wu njëkk wa faaw ma taqaloog fen wa ca topp, di taqaloog fen wa ca topp. Ki nga xam ne nag yi da ngeen a bëgg a dëkk à vie, mënoo di ko wax ay safaan foo toll.
Dëgg la.
Moo tax dafay am solo ci labat gi, baat yu neexee am na solo lool, waaye toujours wax ko dëgg. Li nga xam ne mën nga ko nga wax ko ko, li nga xam ne mënoo ko nga wax ko ko. Su ko defee bu ngeen ci àndee rek mu doon ànd gor, ànd nawle, ñamoot yi njaboot ya ciy judd dina doon njaboot goo xam ni njaboot gu barkeel la.
Njaboot ko baax la, waaw.
Kon lii moo doon signe yi nga xam ni des na ko xoolee góor. Gannaaw boo xoolee nag ba décider pour sëy, faawu ay wayjur am, faawu can am, faawu seede am, waaye takk kenn du ko nëbbu, fa takk kenn du ko kenn du ko mbuxum mbuxumee.
Yenn charte yi.
Doo def rek damay dem sëy def ci lu la neex, déedéet. L'islam da ko tegal ay charte, charte yooyu faaw ñu respecté ko. Kon nag gannaaw respecté nañ charte yi, gannaaw tànn nañ ba pare, mu def nag mu des naka la ñu war a dunde. Kon dañ lay bàyyi rek nga dugg ci loolu, mooy bu ñu takkee ba pare nag ba ñëpp dem, supporter yëpp dem nañ.
Muy góor, waaw.